Beaucoup, merci beaucoup waa Medina Garage. Dégg ngeen lool waa Medina Garage, waaye waa Ndar yaakaar naa duñu bàyyeeg yéen.
Waaye maa ngi nuyu waale Zeyna Niang, nee naa la jarbaat la ci Caatu Ngomen ndeysaan. Maa ngi seen commentaire, mi ngi ñaanal ndijaayam ndam. Waaye nag léegi muy wax ci les grands combats bi, arbitre bi sifflé ko ndeysaan fii ci Louga.
Ndeysaan, nee naa la ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Ñaari xale yi ñu ngi noonu ci biir géew bi. Ñaari xale yi ñu ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan. Mbaye Diallo, nee naa la ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Diggante Caatu Ngomeen, Guy gi bu Medina Garage. Caatu Ngomeen dafa njool ndeysaan.
Boo xoolee instant yi pare na. Instant yi Guy gi bu Medina Garage moom la ñuy xaar mu nekk ci débat débam.
Caatu Ngomeen xanaa lii mooy pare naa bu yàgg tey soog a ñëw ndeysaan.
Te moom nag moo recevoir, kon moo waroon a njëkk a pare.
Ndeysaan, loolu moo waroon a am comme Guy gi moo recevoir, moo waroon a njëkk a pare ndeysaan. Moo waroon a njëkk a pare, mais warut a xaar ndeysaan kii jógee ba Ndar di ko njëkk a pare ndeysaan, sama nijaay.
Ndeysaan, waa Zeyna, maa ngi lay béggee ndeysaan. Waaw, nee na Souleymane sama nijaay la nday, waaw, sa nijaay sël. Waaye am na combat nag tey nag, instant grand combat bi moo ci des. Yaakaar naa li doon xaar depuis un mois, instant bi xaar bi yëpp mën na.
Waaye waa écurie Montagne Nord kenn du yéen ndeysaan ci réew mi. Boo nee lamb ni écurie Montagne Nord ndeysaan. Soo nee lamb Louga ni écurie Montagne Nord ndeysaan.
Raya Gueye, maa ngi lay béggee, ne la del wax macha Allah, kon macha Allah ndeysaan. Waaye Ndiaye Tafa, maa ngi lay ziar di la béggee, nee na caat sël ndeysaan.
Ndeysaan, arbitre mi ngi woo ñaari mbëri ndeysaan. Arbitre mi ngi woo ñaari mbëri ndeysaan.
Ndeysaan, waaye xaama nuyu waa Espagne. Waa ji nee na ma bàyyi Bouya Wade, nee na ma mi ngi leer fii ci Espagne. Kon ñu ngi nuyu waa Espagne yëpp, ah France, Italie, Angleterre, fépp foo xamee rek yaa ngi gars yi yéen a ngi seetaan li nga xam ne mooy direct bi rek. Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen ñaanal yéen moodu moodu yi nga xam ne yéen a ngi foofu. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom, waaw, ah yombalal leen lépp lu nga xam ne rek yéen a ngi koy yóotu foofu ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu, présentation grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Ndiaye Tafa, maa ngi lay bëgg, nee na ndam bi sël. Ah waaw, waaye Louga bi tamit mi ngi nii toog.
Nee naa la ñaari mbër yaa ngi noonu. Waa diaspora bi kenn du yéen ndeysaan. Nee naa la waa diaspora bi kenn du yéen, mais sponsor yi kenn du yéen. Caatu Ngomeen a ngi noonu di présenté wu ndeysaan. Waa Ndar jóg nañ, waa Ndar jóg nañ ndeysaan. Ndeysaan, Caatu Ngomeen a présenté wu, doomu Ndar géej ndeysaan. Ndeysaan, guy gee ngi noonu ndeysaan. Guy gee ngi noonu. Waa Medina Garage jóg nañ ndeysaan. Waa Medina Garage jóg nañ ndeysaan. Waaye grand promoteur ngi noonu, Ama Dia numéro 1 ndeysaan. Borom journée bi ndeysaan, jagleel ko sunu papa ndeysaan. Gaston Xaali Mbeng, yàlla na Yàlla seral ay yaxam ndeysaan. Makan Mbeng teewal papaam ndeysaan ci drapeau bi.
Papaam tey ma Makan, ñu ngi koy ñaanal bisam bi mu jëm rek la set dimanche. Suñu borom defal ko ci ndam bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ñaan Yàlla mu sut papaam aw fan ndeysaan te dese barke ba.
Moom jàmbaar la mag Alaaji Makan Meng. Tey nag dëkkam la ñëw.
Ndeysaan, te suñu mbër mi war nañoo koo mën a tëggal combat tamit, ndongo daar ndeysaan. Soxla nañ combat ndeysaan. Soxla nañ combat ndeysaan.
Ñëwoon na arène nationale bi mu fi mujj dafa ñàkkoon.
Ñëw na arène nationale. Siteu tamit soxla nañ ko combat.
La woon.
Siteu rakam tamit soxla na combat.
Waaw, ndeysaan. Fallou Ba, maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. Moom tamit mu ngi commenté depuis Louga ndeysaan. Mais nogay sama sët bi, maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax a baax a baax, borom wasaare. Wala léegi sax mën nañu wax léegi nogay rek, nogay wala nogay bu xarañ loo ndeysaan. Maa ngi lay bëggee sama sët bi, kontaan si yow. Waaye Caatu Ngomeen daa mel ni nag pare na instant yi, ba léegi guy gi la ñuy xaar.
Waaye kenn du coach Zador rek, sama nijaay ji. Coach Zador kenn du moom ndeysaan. Waaye sa Ngomeen a ngi bàkku nag ndeysaan. Caatu Ngomeen a ngi bàkku.
Nuyul ma élément Cheikh Ibrahima ndeysaan, maa ngi koy bëggee moom depuis booba léegi mi ngi commentaire.
Élément Cheikh Ibra bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar ndeysaan, di la jox sa wàccuwaay ndeysaan. Élément Cheikh Ibra bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar ndeysaan, di la jox sa wàccuwaay.
Ano mooy Oumy Sey ndeysaan, Oumy Sey.
Oumy Sey kenn du yow ci réew mi ndeysaan.
Ngomeen la faral.
Caatu
Caatu Ngomeen nag moo dominé commentaire yi. Waa ana ki nga xam ne ñoo ànd ak guy gi?
Eh, waa Ndar dañoo takku de, waa Ndar dañoo takku instant bi.
Waa Louga ana ñu? Yéen a ngi nelaw de. Waa instant waa Ndar ñi ngi dominé commentaire yi ndeysaan.
Louga instant man gisuma leen.
Mais Feuz borom Pokola TV, maa ngi lay bëggee. Ama Dia nag mere na la Feuz. Waaw, borom Pokola TV, maa ngi lay bëggee.
Borom Pokola TV kenn du yow ndeysaan ci réew mi.
Moom sama jigéen la ndeysaan. Ñooy ànd fee, ñooy ànd di liggéey fee ca Dakar ndeysaan.
Ndeysaan, loolu rafet na ndeysaan. Nee naa la lambu nii la rek ka fooree ndeysaan.
Waaw ndeysaan, waa instant waa Louga yi ñu ngi yëngu de, nee nañ Louga, nee nañ guy gi sël.
Louga nag dañoo namu lambu, Louga dañoo namu lambu.
Yéen a organisé ba pare, waa Ndar yi ñu ngi dominer commentaire yi.
Waa Louga dañoo namm lamb, mais waa Ndar duñu leen ko bàyyee ndeysaan. Ku xam Ndar xam ambiance ndeysaan.
Bëgg naa xool ku ci ëppale commentaire ba xam waa guy gi la, ba xam ki nga xam ne moom mooy Caatu Ngomeen.
Léegi boo dee Ndar da ngay def cœur bu blanc, boo dee Louga nga def cœur bu rouge ndeysaan, ñu xàmmee leen.
Waaw, boobaa dina leen xàmmee. Maa la
Boo dee Ndar nga def cœur bu blanc, boo dee Louga nga def cœur bu rouge ndeysaan, ñu xàmmee leen. Mais partagé waale leen ko ndeysaan.
Bébé Laax tamit ñu ngi koy félicité, daan na fi jël bu rëy.
Bébé Laax yii, Bébé Laax champion la. Bébé Laax bu mag bu màggee fii nii, bu màggee fii kenn du ko lekkee loxo ndeysaan.
Laax bu tàng la ndeysaan.
Bu màggee fii kenn du ko lekkee loxo.
Maa la ko wax.
Laax bu tàng la ndeysaan.
Waaye ki nga xam ne dafa commenté def cœur vert, def cœur rouge nag, moom xanaa faralul kenn.
Cœur vert, cœur ko kon kii moom paal la dëkk, paal.
Cœur rouge yaa ngi ñëw.
Paal la dëkk. Kon waa Louga ñu ngi manifesté wu ndeysaan. Ana waa Ndar ndeysaan? Léegi ana waa Ndar? Waa Louga ñu ngi manifesté wu. Léegi ana waa Ndar? Waa Ndar a ngi manifesté wu ndeysaan. Indi nañ balan waa Ndar, waa Louga ngi manifesté wu. Mais raabu Louga kenn du yow, raabu Louga ma daa damm xaw ma. Waa Louga ñu ngi ñëw, waaye nag ñu ngi xool ba xam règlement yi ñuy tere ci biir am na ci moom wala amu ci ndeysaan. Ñu ngi xool ba xam li lamb di bañ ci biir am na ci wala amu ci ndeysaan. Ñu ngi xool ba xam règlement yi nga xamante si ni lamb da koy bañ ci biir am na ko wala amu ko ndeysaan. Ndeysaan, diggante rab dimanche le 31 mai, stade Albouri ndeysaan. Ñu ngi bëre ñaari champion yi ndeysaan. Caatu Ngomeen jóge ba Ndar ndeysaan, war a daje Guy gi bu Medina Garage ndeysaan, drapeau Gaston Xaali Mbeng ndeysaan. Waaye Makan Mbeng, doomu Gaston Xaali Mbeng, mi ngi fi ndeysaan.
Ma ne guy gi pare na, Caatu Ngomeen pare na, kon lu ci des arbitre sifflé rek moo ci des ndeysaan.
Ndeysaan, ñaari xale yi pare nañ ndeysaan.
Pare nga ndeysaan. Waaw, Bala Diop maa ngi lay bégee ndeysaan. Pape Modou Diagne maa ngi lay bégee ndeysaan.
Waaye waa Ndar a ngi manifesté wu ndeysaan, waa Ndar.
Baye daa borom Dalifort ndeysaan.
Waa Ndar a ngi manifesté wu kër blanc yi.
Waaw, waa Ndar ñu ngi manifesté wu instant kër bu la waa Ndar ñoo nekk kër blanc, waa li nga xam ne mooy waa Louga ñoo nekk.
Waaye partagé waale leen waa Ndar géej, partagé waale leen ak waa Louga ak abonné ci site bi.
Dañuy abonné.
Abonné leen ci site bi ndeysaan.
Nee naa la man Dakar laa jógee ñëw ba fii pour jox leen combat bi.
Ndeysaan.
Maa la ko wax. Waaye
Ndakaaru Njaay jël Diop net.
Arbitre baa ngi noonu di waaj a sifflé di leen.
Abi bàyyi noonu di waaj a sifflé diggante Caatu Ngomeen ak Guy gi bu Medina Garage ndeysaan.
Waaw, arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Waaw, ku génn da ngay jël avertissement, amul dóor ju loos, amul gàcce, amul matte ndeysaan. Mi ngi noonu, yaakaar naa ne pare nañu. Guy gi laaj nañ ko ba xam pare nañu, Caatu Ngomeen laaj nañ ko ba xam pare nañu. Arbitre bi laaj na ay jugeem, arbitre bi sifflé ndeysaan. Waaye grand combat bi ñu ngi sifflé presque 22 heures, 22 heures pile ndeysaan.
Ndeysaan, diggante Caatu Ngomeen ak ki nga xam ne mooy Guy gi bu Medina Garage. Caatu Ngomeen mi nga jóge ba Ndar ndeysaan. Guy gi bu Medina Garage mi ngi jóge ndeysaan ba Medina Garage ndeysaan. Waa Medina Garage gépp ñëw. Caatu Ngomeen aussi waa Ndar gépp ñëw ndeysaan. Xale yi ñu ngi taxaw ndeysaan, ñaari xale yi.
Mi ngi noonu, Caatu Ngomeen moo ñu wan ginnaaw, waaye ki nga xam ne mooy guy gi bu Medina Garage moom lañ jàkkaar lool. Loxo yi laalante wuñu, ku ci nekk yaa ngi taxaw di déglu sa morom.
Waaye booy seet, Caatu Ngomeen moo gën a njool Guy gi Medina Garage.
Waaw, Caatu Ngomeen moo sut.
Guy gi bu Medina Garage dafa gàtt ndeysaan.
Waaw, moo sut. Waaye ndaama am na ñuy wax naan ndaama yebul njool.
Waaye njool it yebul ndaama. Ndaama yebul njool, waaye njool yebul ndaama ndeysaan. Combat bi noonu la demee, ndaama yebul njool, njool yebul ndaama ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu ba léegi, grand combat baa ngi noonu.
Grand combat baa ngi noonu ci drapeau Gaston Xaali Mbeng ndeysaan. Doomam Makan Mbeng ndeysaan moo représenté drapeau papaam ndeysaan.
Drapeau suñu maam Alaaji Gaston Mbengue ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, suñu borom yërëm ko ndeysaan. Bii nekk deuxième édition am, Amadia production tëgg ko. Amadia nag ndeysaan, nee naa ko def nga lu rafet. Première édition bi Dakar la ko defoon, waaye deuxième édition mu ñëw ko indi ki nga xam ne mooy dëkku Gaston Mbengue. Nee naa ko wàccoo nga ak moom ndeysaan.
Ndeysaan, fi mu ko defee sax a neex ndeysaan, daa ñëw ba dëkkam ndeysaan, mu tuddee ko fi drapeau. Waaye ñaari xale yi ñu ngi lootoo. Caatu Ngomeen cokkaas na ndeysaan. Caatu Ngomeen cokkaas na ki nga xamante ne si ni mooy Guy gi bu Medina Garage. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo ndeysaan. Caatu Ngomeen moo ngemboo ngemb lu weex li ndeysaan.
Pape Niang nee na nañ bàyyi wax ndeysaan, waaye dañ ko loolu tàmm la, mënuñu koo bàyyi, tàmm la. Reporter daa tàmm ndeysaan. Nee nañu bàyyi wax ndeysaan, ndeysaan. Lu ñu wax rek, lu ñu wax rek ne ndeysaan loolu
Kon bàyyi nañ ko, kon bàyyi nañ ko. Caatu Ngomeen moo ñu woon gannaaw, moo ngemboo ngemb lu weex li. Waaye tamit Guy gi Medina Garage moo ngemboo ngemb lu zone li am lu rouge ndeysaan. Bàyyi naa ndeysaan, damaa juum, damaa juum, baal ma.
Xoolal, doxalal rek, kenn mënu koo bàyyi.
Damaa tàmm.
Ndeysaan, ndeysaan, baal ma, dama koo taamu. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu di leetoo diggante Guy gi bu Mbine Garage, Caatu Ngomeen, ndeysaan.
Yow sama doomu baay nga, nee na ma jàmm ci yéen. Ah, Guy gi fay door na.
Ndeysaan, cokkaas na mais fayu na de, cokkaas na mais daa fayu, ndeysaan.
Ndeysaan, waaw, élément Cheikh Ibrahima, yéen tamit kenn amul seen fay.
Ñaari xale yi ñu ngi leetoo, attention, door na Caatu Ngomeen, cokkaas na, ndeysaan.
Caatu Ngomeen sànni na léegi, taxawaat, dooraat na léegi moom Caatu Ngomeen, waaye Guy gi koy déglu.
Na taxawaat, mais suñu sponsor yi kenn du ñoom, ndeysaan.
Combat bi gëm naa ne benn song la nar a doon. Guy gi door na.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, Caatu Ngomeen daan na Guy gi Mbine Garage. Laa ilaaha illallaah, Caatu Ngomeen daan na Guy gi Mbine Garage.
Daan na ko jël bu rëy.
Caatu Ngomeen daan na Guy gi Mbine Garage.
Nee naa la ndijaayu Zeyna bi bëri na bëri bi, daan na daan bi.
Caatu Ngomeen daan na Guy gi Mbine Garage, ndeysaan. Caatu Ngomeen daan na Guy gi bu Mbine Garage.
Xoolal ma jël ba, ndeysaan, da koo sàcc, da koo dóor. Caatu Ngomeen, ndeysaan, daw jël ko si suuf, plaqué ak moom, ndeysaan. Eh, daan na ko jël bu rëy.
Ndeysaan, njool yebul ndaama. Ndeysaan, njool yebul ndaama.
Ndeysaan, njool yebul ndaama.
Njool yebul ndaama, ndeysaan. Njool yebul ndaama, sama nijaay. Njool yebul ndaama, ndeysaan.
Cheikh Bekay, maa ngi lay ziar, Cheikh Bekay, sama waa ji, borom Tëngéej.
Ndeysaan, borom Tëngéej, kenn du yow ci réew mi, ndeysaan.
Cheikh Bekay micro.
Waaye boo ne Tëngéej, sama xel dem sama dadi, ndeysaan, Abdoulaye Diallo.
Waaw.
Borom kër xaar mbay ma jaaga, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye tamit doomu Ndar géej baa ngi nii, ndeysaan, Caatu Ngomeen.
Caatu Ngomeen bëri na.
Xale bi bëri na bëri bi, ndeysaan. Xale bi bëri na bëri bi, ndeysaan.
Bëri na bëri bi, daan na.
Doomu Ndar bi bëri na bëri bi, ndeysaan. Xale bi jël na drapeau Alaaji Bakan Mbeng, ndeysaan. Xale bi jël na drapeau ki nga xam ni moom mooy Alaaji Makan Mbeng, ndeysaan, di doom ci Gaston Xaali Mbeng, ndeysaan. Mi ngi jógee ba Ndar géej, ndeysaan. Xale baa ngi noonu, ndeysaan. Est-ce que ndeysaan, doole doxul jàmm, ndeysaan. Yaay, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm, ndeysaan. Kii dafa nekk njool mu fees, njool mu fees la, ndeysaan. Waaye suñu homme de tenue, kenn du yéen ci réew mi, kenn du yéen ci réew mi, ndeysaan. Yéen a tax ñu nemee taxaw fu ne, def lu ne. Ndeysaan, ñu ngi jëm ci grand champion, ndeysaan, borom Ndar géej, ndeysaan. Borom Ndar géej a ngi nii, borom paal. Borom Ndar géej a ngi nii, borom
am doole, mën a bëre. Benn jooy, gis nga lii. Taxawul sax.
Ndeysaan, xale Ndar yaa ngi nii, ndeysaan. Waxoon nañ ko sànq, nee woon nañ lii benn jooy la, ndeysaan. Dañoo confirmer li ñu waxoon.
Da ngaa mën laa la, da ngaa mën, da ngaa lekk laa la.
Xale Ndar yi confirmer nañ li ñu waxoon, ndeysaan. Xale Ndar yi confirmer nañ li ñu waxoon. Xale Ndar yi confirmer nañ li ñu waxoon, ndeysaan. Ndeysaan, omis ñi ngi jooy, ndeysaan, ñi ngi jooy. Xol yee sedd, ndeysaan. Xol yee sedd, ndeysaan. Xol yee sedd, ndeysaan. Xol yee sedd, ndeysaan. Caatu Ngomeen, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, jul si yoon, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa Ndar yëpp, sant waa Ndar yëpp quoi. Di gërëm sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Di sant sama grand Boy Ngom. Waaw, victoire bi nag maam Cheikh laa ko may, maam Cheikh mu ndaw, doomu Père Diop, doomu Père Diop laa may victoire bi. Moom sama waay la, dafa bëggal boppam. Waaw, di sant waa Ndar, di sant ñu doon jàppal si entraînement yëpp. Ku si mel ne Waaw, ku si mel ne Kosi Alvin, Kosi Alvin, maa ngi koy sant bu baax a baax, dama doon teg lu métti.
Caatu Ngomeen, ni nga bëree tey lan la? Ni nga bëree tey lan la? Ni nga bëree tey?
Kanda, ñoom Ibrahima, ñoom ñëpp daal, waa Sall ay grand laay, ñoom ñëpp. Waaw, li ma bëree nii bettul kenn, parce que man kii xam naa fu mu ko jàpp dama koy daan. Waaw, kii da doon ci ay tapale la newoon, waxoon naa ko dama nga entraîné ji, ñu yaakaar na may waxantu, fu mu ko jàpp dama koy daan. Waaw, amaana ay conseil laa bëree sax mu doon laa mu demee nii.
Yaa ngi soog a bëri si Louga.
Grand Ngom nag, Ngom.
Yaa ngi soog a bëri si Louga.
Sant waa diaspora ñëpp. Waaw, na ma gaay, waaw.
Pare ngeen pour
Waaw, man non, man Louga dama fi gan, ñëw naa fi, ñëwaat fi.
Pare ngeen pour jël Ndongo Daara.
Roi Louga bi laa soxla, na ma gaay jox roi Louga bi.
Léegi wax leen ak promoteur.
Waaw, na ma gaay jox roi Louga bi.
Promoteur bi ngeen.
Kam santam Jibi Sakho, moom jàpp na si combat bu baax. Waaw, ku si mel ne Alpha maire Gandong, ñëpp daal. Waaw, Seyna, Seyna, nii naa la victoire. Waaw, victoire may naa la ko, may naa la ko ak Nogay. Waaw, Nogay sama doom, sama doom la, kii sama doom bàjjan la. Waa 15 mètres, ñoom Mame Mbacc, gars yëpp a ngi nii, mafia yi Boyal do, Boyal do am combat, Yàlla ko Yàlla suturaal, may ko ndam, incha Allah rabi. Ñoom ñoo xam si ay yëpp ma looñ gars yëpp, sama gars yi, ñoom Insect, ñoom Fallou Diouf, ñoom moom du ma gërëm sax.
Dama jël.
Ñu ne suñu gars yi ñoo Fall ñu li xam Sénégal.